Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bop yàlla mben nafio.
Jokanjal El Hadji Mouhamadou bi tey mexe meen.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
A ñaaƴa boog, maa ngi ci jàmm baax a baax. Waaye El Hadj, naka waa Ndofane, sama dëkk?
Ah, alhamdulilah. Ña nga fa, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Xam naa fan yi di nga soobu ci waajal nawet gi, ruuj.
Waaw. Ren moom bëgg naa cee góorgóorlu bu baax a baax.
Am na solo de, yokkute la, yokkute la.
Am na ci solo. Acca, mu mel ne yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yu ñu xëyandoo tey ji. Bismillah.
Ma ngoog, yéenekaay yu bari xëyandoo tey fësal meeting gi nga xamante ne moom la coalition Diomaye Président di waajal ci jamono ji, te Mbour moo koy daloo ca stade Caroline Faye. Walf Quotidien, meeting googe 9 fan ci weeru mai lañ ko jàpp. Bokk na ci njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye, fa mu cosaanoo di département bu Mbour, foofee la bëgg a natte dooleem ci googule meeting. Jot nañ cee janoog taskatu xibaar yi. Serigne Gueye Diop xamle ne du teera meeting, du méga meeting, waaye nag meeting lañ ci amal. Lañ ca jublu mooy njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jukki teg ci taabal ji 2 weer ba 2 at yoo xamante ne def na ko ci boppu réew mi, liñ fi jot a liggéey, li nga xamante ne sumb na ko ci ay mbëbët ak fuñ ci toll ci tolluwaay réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci Serigne Gueye Diop ne ñu ngi ci séntu booloo mu takko takku. Walf Quotidien fësali tamit li xew ci communication palais ba. Maître Abdoulaye Tine moo fa wutu ki nga xamante mooy Ousseynou Ly, yoratul kàddug présidence. Yéen cabinet njiit réew mi jëlee na fa Ousseynou Ly, bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien. Yéen cabinet Sud Quotidien mu ngi ñu koy dégtal. Bokk na ci meeting gu yaatu goo xamante ne coalition Diomaye dinañ ko amal ca Mbour. Meeting googee nag la leen tax a jóg mooy fexe di fexe ba xamal askan wi li nga xamante ne njiitu réew mi jot na ko liggéey ci bopp réew mi ci diiru ko 2 at. Aminata Touré àdduna ci, Serigne Gueye Diop àdduna ci, xamle na ca googule département nga xamante ne fa la Njagañaaw féete, te Njagañaaw googee fa la njiitu réew mi fekk baax. Ba tax na meeting googee la leen tax a jóg mooy fexe ba jëmmal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéen kaa bi di Source A mu ñu koy dégtal ne jàll na yoon gu yaato yaatu moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, fas yéene fekki ay naataangoom ci coalition Diomaye Président ni ki 9 mai lay doon foofee ca stade Caroline Faye. Yéen kaa bi di Enquête amal ci enquête gu yaatu, amal ci taxaw seetlu gi mu def ne Diomaye mi ñu xamoon wute na lool ak Diomaye mi tàmbalee jël matuwaay yi ci war. Bokk na ci xàll na yoonu boppam, fas yéene jëmmal ak déggal boppam ci géew politique bi. Yéen kaa bi di Sud Quotidien ba Source A ak Enquête yépp njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye la ñu xëyee. Yéen kaa bi di Tribune ne Diomaye gën na sori waa Pastef ci jamono ji. La koy firndeel mooy communication palais ba am na ci ay yeesal, ndax Abdoulaye Tine avocat bi dugg na fa, moo fa wutu Ousseynou Ly mam fa jële. Yéen cabinet jël na matuwaay yu mat sëkk moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Laaj bi daal di sampu: ana ñoom ñaar, diggante Sonko ak Diomaye, ana ku ragal tàqali ko am ci seen diggante? Moom la Tribune bëgg a xam. Yéen cabinet ñu xam rek Pape Ngagne Ndiaye mi ñu woolu tey ci yoon gannaaw kàddu yo mu yëkkati jëmale ko ci dossier Pape Malick Ndour. Yéen cabinet loolee tax nañu woolu taskatu xibaar bi di Pape Ngagne Ndiaye. Le Quotidien ne Diomaye wóolu na coalition Diomaye Président fale ca Mbour, ca googule stade Caroline Faye mi fas yéene daloo meeting ba. Yéene cabinet Diomaye nouvel élan, maanaam yoon wu bees ga mu jël moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéene cabinet des Échos dugg ci Assemblée nationale ak député non inscrit ga fa ne ñoom xam ne nañ ne ñoo lànk ne duñu jébal recours Conseil constitutionnel ngir neenal dogal bi nga xamante ne waa Pastef jël nañ ko ngir indi ay yeesal ci li nga xamante mooy code électoral bi. Loolee nag duñ ko clamé mukk ca Conseil constitutionnel, bu ñu sukkandikoo ci ay député non inscrit ci biir yéene cabinet des Échos ci xëtam bu njëkk. Yéene cabinet di L'évidence mu ngi ñuy dégtal mouvance présidentielle bekk na mu bindoo. Seynabou Sankhare di taskatu xibaar, bokk ci coalition Diomaye Président, bokk itamit ci mouvement gamu jiite, xam ne Sénégalais yi jot nañu xam kan mooy njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéene bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. L'évidence di ñu dégtal li nga xamante ne mooy lii firnde ne Diomaye ak Sonko daanaka kaddu ga won ni na. Yéene cabinet la ko waral mooy Salimata Dieng ne woon ca présidence, jëloon nañ ko fa yàggut, ak itamit Bassirou Kébé jiitetul SNHLM, kilifa doonatul kilifa ca Grand Théâtre. Bokk na ci tamit Ousseynou Ly yoratul kaddu ga Ca fi nga xam ne mooy présidence de la République. Yéene cabinet li ni mel wane na ne daal Diomaye àndatul ak Sonko. Alioune Tine jot na ko dëggal ci yéene cabinet di Vox Populi, xam le ne Sonko ak Diomaye, Diomaye ay Sonko, kaddu googe ñu doon yëkkati bu doon sukuraat léegi weesu na ko, dee na, doon na lee bon lippoon bu ñu sukkandikoo ci Alioune Tine ay kàddoom ci biir yéene cabinet di Vox Populi. Yéene kaay geneen Libération mu ngi ñu dégtal kawteef réseau bu mag a mag goo xamante ne takk der yi teg nañ leen loxo lu toll ci 8 doomi aadama, ay waxambaani lañu. Yéene cabinet kenn ku nekk ak ña nga doon jëfee. Libération ne di ci gën a doy waar mooy 8 ñooñu le jot nañoo sàkku, maanaam tëdd ak ay xale yu góor yu bëree bëri ci mbirum góor jigéen, te ñu bari ci ñoom am nañu doomu jàngoro gi di sida. Libération moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Laaj daal di sampu: ana fu ñuy jëmee coowal góor jigéen fii ci mim réew ak liste beeg kan lay dàkk?
Kéemaane na kawteef Kéemaane na lool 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 lool.
lool waay. Na de nii daal xam naa ne li ci xew moom yéeme na.
Ok, daa jéggi dayoo sax, Abdoulaye.
Daa jéggi dayoo lool, ndax saay su ne ay mbóot yu bees tàmbale sulleeku.
Billaay wallaay.
Te ñoo xamante ne doo leen ko mos a Doo leen ko mos a foogee.
Doo leen ko foogee mukk.
Loolu tax daal kuñ ci boole wala ku ci bokk, nañ la taaj ci penc mi.
Mu jeex tàkk.
Da ci am solo, day tax ñu bari mun a moytu.
Mu jeex tàkk.
Xam ne lu bon lii bu ma ci duggee ëllëg lii moo ma ci.
Mu jeex tàkk.
Jaajëf El Hadj.